Di am mbégte lool seen site bi nga xamante ni tey ngeen def lancement bi, ngeen jiital ma si. Vraiment loolu mbégte la, mais aussi yëg-yëg bi nga xamante ni am ngeen ko si man, muy Njëriñ li TV. Ku dégg njëriñ nag xam ni mooy lépp loo xamante ni lu baax la, lépp loo xamante ni lu yiw la, lépp loo xamante ni day jëriñ askan wi. Donc di lay ñaanal seen site bi yàlla na yegg ci site yu gën a kawe yi di ñuy dégg fii ci Sénégal, dégg ko ci bitim réew, ndaxte gis nañ ni léegi réseaux sociaux yi ay lieux yoo xamante ni bëri na safaan, bëri na attaque, bëri na ay wax lu ñaaw. Mais tey lii ngeen def, je pense que ni révolution la, woote loo xamante ni njariñ la rek jëmale ko ci askan wi. Donc ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ni yàlla na ngeen yegg. Mais aussi Njëriñ li TV am fondation, loolu nekk lu am solo, parce que ku wax fondation rek wax social, te social moom je pense que mooy soubassement lépp loo xamante ni rek doomu aadama war na ko mën a def, ndaxte sunu borom bi dafa nii na ngeen di dimbalante. Donc dimbalante dafa am solo, ndaxte nit ñi seen loxo jotul seen gannaaw. Mais bu amee ñu mel ni yéen, vraiment am fondation Njëriñ li, am surtout njëriñ li di véhiculer loo xamante ni mooy jëriñ askan wi, du ñu def ñun lu dul am si mbégte, mais aussi di leen si féliciter, di leen si encourager, te xam ne aussi ñu nit ñu ngi seen gannaaw. Lépp loo xamante ni war na leen ko mën a taxawu rek, dinañ leen ko taxawu, ndax ñun Thiès rek moo ñu ñor. Bu ñu gisee ay doomi Thiès yu am pas-pas bëgg liggéey, loolu suñu fierté la ak suñu ndam la. Donc di wax ni rek ñu ngi leen di ñaanal Yàlla site bi yàlla jëm ci kanam a kanam. Également di profiter ci occasion bi di baalu àq waa Thiès gépp, di leen baal àq, di wax ni rek yàlla nañu Yàlla may ñu teewe déwén yu bëree bëri, ba Thiès mën a nekk ci dëkk yi nga xamante ni ñoom la ñuy tudd ci àdduna, ci réew mi, ci wàllu développement, ci wàllu stabilité, ci wàllu jàmm, mais également ci wàllu sécurité. Donc daal loolu la ñuy ñaan waa Thiès ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Donc daal ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Président, danoo gis nag bi Tabaski bi jubsee nga déployer somme boo xamante ni kenn xamul nu mu toll, ci ay dizaines de millions nga def ko di ci dimbali nit ñi. Lan nga yëg ak lan nga jàpp ba tax nga génne somme boobu def ko te Yàlla tax?
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, ku xam mouvement Siggi Jotna xam ko ci social, te bu ñuy wax social mooy esprit entraide. Du li ngay jël di ko dimbalee nit ñi, mais li ngay da ngay dimbali sa bopp. Donc bu ñu gisee ni dëkk bi xaw na am ay jafe-jafe, mais li ñu war rek mooy taxawu askan wi. Moo tax genre fête yi bu ñëwee dinañ jël li ñu am askas néew, vraiment ñu génne ko bokk kook ak askan wi. Amaana sax li ñuy def mënul daj soxla askan wi, mais wan ni askan wi ñun fonk nañ leen, am nañ si ñoom yërmande, ba lu ñëw rek dinañ jël li nga xamante ni jàpp nañ leen ni war nañ ko mën a bokk ak ñoom, ñu bokk ak ñoom. Donc nag li ñu def daal, jàpp nañ ni suñu rôle la, parce que ku xam le mouvement Siggi Jotna xam ko ni si wàllu social la ñu jiital si suñuy action. Donc daal moo tax daal li ñu def commencé wuñu ko tey, te it dinañ ko gën a ñogal di ko yeggale, ndaxte askan bi aussi ñoom ñoo ko soxla. Parce que dama jàpp ni kuy woote ni rek da nga bëgg a dimbali askan wi, war nga xool si yan moment moo ngi leen di dimbali. Parce que Tabaski dafa nekk loo xamante ni suñu fête la. Donc képp ku si nekk rek war nañ la fekk fa nga nekk, jàppale la ngir nga feetu ko. Waaw, donc daal looloo tax daal ñu génnee ces moyens là pour mën ko.
Gis nañ tamit ñu profité keroog bi président ñëw fii Thiès, yow tamit keroog déployé nga loo xamante ni li nga génne ci xaalis bari na lool, nga def ko ngir président te amu ko benn ndombal tànk. Mën nan ni lan moo tax président Ablaye Dièye lépp loo xamante ni nit ñaa ngi koy def rek, buñ la jeexee dina ci gis nga génne sosam di ko def?
Waaw, moom loolu mooy engagement rek, parce que comme li may wax rek, du ñu dellu ginnaaw mukk suñu engagement, parce que dañu jóg ngir liggéeyal Thiès, ngir jàppale waa Thiès. Te jàppale boobu bu waa Thiès bi ñëwee Dañ ni dañoo war a ànd ak njiitu réew, parce que boo bëggee sa dëkk dox, da ngay ànd ak ki nga xamante ni moom la fi réew mi teg. Donc ñu am engagement derrière le président de la République Macky Sall. Moo tax bi président di ñëw fii, wan nañ ñu ko ni li ñu ko liggéeyal Thiès, parce que li ñuy liggéey du caaxaan, du intérêt. Dañoo liggéey, c'est parce que Thiès moo ñu ñor. Mais loolu lépp dama si delloo njukkal waa Thiès, parce que tey bu président di ñëw, ñëpp génn ànd ak man, joxuñu kenn xaalis te dama ñu loué ay nit. Waa Thiès ñi dëkk biir Thiès ci commune bi, ñoom ñoo ñëw ànd ak man teeru le président Macky Sall, ba ñu xam ni Ablaye Dièye ak le mouvement Siggi Jotna am na représentativité fii ci Thiès. Ndax lan? Taxawu askan bi, jàppale leen, wan leen ni Thiès war na mën a gis boppam ci état bi. Moo tax ñuy gën a ñaax rek le président Macky Sall mu delloowaat xelam ci Thiès, gën leen da taxawu ci ay infrastructures, ci ay emploi, surtout emploi ndaw ñi, mais également ci autonomisation des femmes. Moo tax président Macky Sall ñëwee, ñu wane nag suñu bopp ne kat ñun vraiment Thiès am nañ fi taxawaay. Moo tax ñu déployer ces moyens humains et les moyens matériels yëpp, jël ko teg ko ci biti, ndax président Macky Sall xam ni jàpp ñu ngi koy jàppale bu baax. Mais li ñuy jàppale président Macky Sall lépp pour njëriñu waa Thiès la, du sunu intérêt personnel, parce que séntu wuñ ci dara, si séntu wuñ ci dara. Mais liñ ci séntu rek mooy ñu delloo ko waat askanu Thiès.
Léegi lan ngay ñaax ndaw ñi, muy dernier mot, ndaw ñi nga xamante ni chômage bi da leen a sonal trop?
Waaw, li may ñaax ndaw ñi rek mooy ndaw moom da nga war a jàng d'abord, parce que nit booy bëggee am liggéey, da nga war a am métier, am formation. Donc état bi teg na fi ay structures de formation yoo xamante ni ay formation accélérée, formation rapide. Donc na ndaw ñi gën a dem jàngi, am métier pour mën a am liggéey. Mais nag di leen wax ne nag ñu patient, parce que àdduna dara xëyul xëy sotti. Ndaw ñi léegi dañ bëgg rek bu ñu xëyee rek lépp sotti, mais wàññi boo gis ci benn lay commencer. Nañu am patience, mais aussi am persévérance, gëm ni lépp dina baax. Donc it góorgóorlu, bañ a rek xaar lépp ci état, parce que état aussi mënul dajal lépp. Bien vrai que état teg na fi ay structures de financement, ku si mel ni ay DER, war nañoo mën a dem bind seen i projet, yóbbu ñu financer leen pour mën na créer auto emploi. Mais aussi loolu du doy, ñaanaat état bi rek ñu du créer à Thiès ay usines yi nga xamante ni ndaw ñi dañ ci mën a liggéey. Donc daal lu ma mën lu dul la jeunesse, di leen rassurer tax xam ni le président Macky Sall am na ay projets yu bëri yoo xamante ni pour ndaw ñi mën a am ay emploi lañ. Donc daal, en tout cas ñun aussi en tant que responsable, sunu préoccupation mooy ndaw yi am ci ay xëy yoo xamante ni moom la ñuy jàpp, li ñu mën a kas néew ñu ngi koy jéem. Mais également moo tax ñu taxaw bëgg a bokk ci instance de décision yi, am la légitimité pour mën fi créer ay projets yoo xamante ni ay usines yoo xamante ni ndaw yi dinañ ci mën a nekk pour am liggéey.
Jërëjëf président, kàddu yi am na solo, dégg nañ ko, yaa ngi ko teewee at yu bari. Jërëjëf président, jërëjëf, jërëjëf.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, walaqibatu lilmuttaqin, wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, soppa yi, am di jàmm yi, tabarakallahu, tey ñu ngi ànd ak ki nga xamante ni bii moo di site bi nga xam ne mooy Njëriñ li TV, ci nditalu Serigne Modou Ndiaye Xasaayit, tabarakallahu, ak sëñ Mandaw Mbay Jalibatu Maraqib. Tabarakallahu, yal na Yàlla dolli seen jàmm ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ñëw tàppi ci sa tàbbi si fi nga xamante ni bii mooy kër monsieur Abdoulaye Dieye, di président mouvement Siggi Jotna. Tabarakallahu, ñu ñëw fekk fi bokkam, fekk fi soppeem, fekk fi am di jàmmam, fekk fi wëllëreem, fekk fi ñëpp. Tabarakallahu, buñ ci tuddee ku mel ni Thie Yacine day doy sëkk, waaye buñ tuddee ku mel ni ki nga xam ni moo di Xaaja Omar mi nga xamante ni bi, tabarakallahu, moom it day doy sëkk. Di ñaanal monsieur Abdoulaye Dieye, yal na Yàlla dolli sa jàmm, yal na Yàlla dolli sa sutura. Tabaski gi, wax dëgg Yàlla, jàpp nga ci. Li nga mujjee wax ci sa kàddu wala li nga ubbee dafa am solo. Yàlla moo nu digal ni taawunu, na ngeen di dimbalante, alal birri, ci mbaax, wa taqwa, ak ragal Yàlla. Yow tubaarakallahu, jàppale nga ñëpp ci tabaski gi. Wolof nag nee na daanu dajul suuf.
Waaye Thiès gii, tubaarakallaahu, képp ku fi nekk, nit ñi di la dégg, seen ndimbal wallewul ci tabaski gii ci moom. Kon Dieye, ñi ngi ñaan sunu borom, yal na Yàlla gën laa sàmm. Ñu ngi lay wax ni Thiès Yacine ak Massaer ak ñoom Omar ñi, liggéey bi nga leen tegoon seen loxo pour ñu jël enveloppe yi jox ko mbokki taalibe yi, jox ko soppe yi, jox ko am di jàmm yi, lépp yegg na. Kon ñuy ñaan sunu borom, Ablaye, yal na Yàlla dolli sa jàmm. Li nga bëgg ci réew mii, bëgg ko ci dëkk bii, yal na la ko Yàlla defal. Am na loo xamante ni bii, sëñ Modou, ku la boot di bëre, ñaanal ko mu daan. Ndax boo xoolee ba ñu daan ko xaaj, tubaarakallaahu, ñaara lay war, moom dana la war, ka ko daan war la. Moo tax wolof ni képp ku la boot di bëre rek, ñaanal ko mu daan. Te Ablaye dafa mel ni daf ñoo boot di bëre, kon nañ ko ñaanal sunu boroom subhanahu wa taala defal ko ndam. Njiital réew mi nag la ñuy alerter lii. Am na ñoo xamante ni bi da nga leen a war a taxaw, waaye am na ñoo xamante ni ay doomi dëkk bi lañu, ci dëkk bi lañu dëkk di Thiès. Tubaarakallaahu, buñ ci seppee ku mel ni président Abdoulaye Dièye mii nga xamante ni bi, wax dëgg Yàlla, dëkk bi ñëpp bàyyi nañ ko xel ci socialam, ci taxawaayam. Waxuma tabaski gi, waaye bi mbas mi tàmbalee, première vague ba, moo ci njëkk a taxaw ak lu jiitu loolu. Kon am na ñoo xamante ni bii amuñu ndombay tànk di def jëf ju toll noonu. Bu ñu amee ndombay tànk comme dëkk bi, ñëpp daanu jàkk. Coo baree waaye du moom, waaye bu jëf baree rek moom la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.